Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi, yéen ñi di bàyyi xel seen chaîne bi Suñu Xalaat TV. Ginnaaw bu leen waxee ngeen gën di abonné bu baax ci chaîne bi, ci aimer vidéo yi, di commenter, di partager, comme ni leen ko faral di toppalee ci wàllu actualité, moo xam sport la wala politique wala lépp lu mu doon rek. Convocation bi nga xam ne moom leen convoqué kii di Kader, nekk fee ci animateur bi nga xam ne wala chroniqueur bu mag fee ca rajo bee di Zik FM ak Sen TV. Ginnaaw information yi nga xam ne jot nañ ko fee ci site bi di wax Seneweb, mu ñu yëgal ne ni Kader mi dañ ko convoqué fee ca cybercriminalité. Fa lañ ko convoqué altine 30 septembre 2024, fa lañ ko convoqué. La waral convocation bi nag moom mooy Kader dañ ne dafa am ay kàddu yoo xam ne da koy yëkkati suñu police nationale. Kàddu yooyu mu yëkkati nag, xëy na loolu moo waral loolu lañ jot ne moom lañ ko convoqué fee ca cybercriminalité, ndax bu demee dina indi ay leeral ci kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati, moom chroniqueur bi nga xam ne mooy Kader, nekk fee ca Zik FM ak Sen TV. Loolu la loon ci xibaar, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen chaîne bi di Suñu Xalaat TV, te aimé vidéo yi, di commenter, di partager.